Bañ a xàmmee ne masseuse xàmmee nañ ko.
Léegi suy ñëw day bañ masseuse yi xàmmee ko, day jël benn yére def ko ci kanamam. Bu ñëwee, bu jëlee yére bi def ko ci kanamam, day toog pour massé wu. Musuma gis mu massé wu, mu sumee ko lu ginnaawam lay massé. Comprendre nga? Adji Sarr, man maa ko boole ak Sonko pour mu koy massé. Comprendre nga? Bu mu koy commencé di massé, di massé ba benn jour Adji Sarr am ku mu doon waxal téléphone, ne ko man de temps yi damaa aat parce que may massé président Sonko. Kooku ne ko dama bëgg ñu teg ko diil.
Ah bon?
Su ñëwatee ci kër gi, yëkkati sa téléphone nga woo ma, te nga fexe ba nga am ci moom benn expert wala nga def nangam ak nangam. Comprendre nga?
Benn lan?
Benn, xawma man, xawma lu ñu koy waxee noonu, benn ndox daal nga am ko ci moom. Loo xam ne suñ ko yóbboo hôpital, dañ xam ne moom moo ko moom.
Ah, lu jóge ci moom daal.
Lu jógee ci moom, na nga fexe ba def loolu. Kooku sant ko ko. Léegi jour bu mu dugg see si kër gi, jour boobu noonu am na ku mu fi fekk mu toog, wóoluwuma ko moom xale bu jigéen bi. Ma boole kaa kooku ne ko dem leen ngeen def ko yéen ñaar 4 mai. Comprendre nga? Pour mu bëgg lu leer. Mais xale bu jigéen bi dafa dem ba si biir mu ne ko génnal nga may ma. Xam nga kee bees la, kooku génn may ko. Après si la génnaat, bu mu génnatee.
Donc Sonko lañ doon 4 mains.
Waaw, moom beneen fii bi.
Mais nekkatul massage wu dos kese cette fois.
Doo la woon, doo fii ginnaaw.
Dos toujours.
Moom toujours loolu laa gis si moom, gisuma si moom lenn lu ñàkk fayda. Léegi su ko defee, bu Sonko paree ba nekk ci biir pour préparer pour génn, xale bu jigéen bi génn, téléphone am sonné, am ku ko woo, benn oto bu ñuul kukk ci jamonoy couvre-feu bi la.
Loolu yàgg na.
Couvre-feu bii nii nii.
Mardi bi passé nii. Mardi bi.
Non, non, bu ko Bu ko dóor.
Sinon da ngay wàcc. Mardi bii passé la. Mardi bi, jour boobu noonu buy Sonko dugg ci kër gi ay 22 heures la. Ñooñu bu ñu gaaree ci
Kon yow sa masseuse yi dañuy fanaan xanaa?
Waaw, parce que couvre-feu bi doo fanaan fan nga jëm. Léegi bu ko defee, kii bi dafa am na ñu doon fanaan, am ñu doon wàcc. Léegi bu ko defee moom am na ñu mu woo ñu taxaw ci buntu kër gi pour xaar Sonko génn, ñu teg xale bi hôpital pour yóbbu ko. Léegi bu mu génnee si biir cabine bi, am na ko ko woo téléphone. Ne ko ndax daanu na? Mu ne ko waaw. Mu ne ko gaawal ñu teg la si oto bi ñu yóbbu la hôpital pour jël ndox bi ñu yóbbu ko. Ñooñu ñoo fay xale bu jigéen bi pour créer Sonko.
Yow li nga wax ni kan moo la ko?
Dama ci am preuve yu leer.
Preuve yu
yoo xam ne téléphone am bu koy xale bu jigéen di wax, bu koy xale bu jigéen bi di wax boobu am na ku toog di ko dégg.
Yow jour boobu fan nga nekkoon mardi boobu?
Man dama génnoon.
Da nga génnoon. Boo nee Sonko dafiy ñëw fréquemment, yow fréquence bi nan la? Chaque semaine la wala chaque weer wala nan?
Lu mu fi ñëw bëriwul parce que day toog benn instant chaque semaine yooyu rek mu ñëw, wala mu ñëw dama toog 15 jours doo ko fi gis. Moom daal su voyagé ba ñëw la fi ñëw.
Léegi ma bëggoon xam nga ne bu fi ñëw nan lay ñëwee? Day gaar otoom fu sori, day dox wala?
Buy ñëw day gaare otoom fii si boutique bi.
Oto bu mel nan?
Non, man Loolu du ma si, su ma ko xamoon sax duma ko wax.
Doo ci bàyyi xel.
Oto man oto marque oto sama yoon nekku ci.
Léegi moom bu ñëwee, type de massage boobu muy def, ñaata lay fayeeku, lan lay kii?
Fii benn type de massage moo am ci kër gi. Muy tonifiant relaxant.
Maanaam?
Massage boo xam ne nii ku dafa sonn wala massage boo xam ne nii pour le relax la. Ñaari yooyu dañuy noonu si affiche bi.
Mais li nga xam ne moom la 20 000.
20 000.
Li nga xam ne moom la ndaw si ñuy wax Adji Sarr, moom la ñu wax ne moom la koy accuser. Ndax mën comme mën na dem ba yegg foofu, est-ce que dafa am client yu yegg foofu ak masseuse yi wala?
Loolu amu fi. Fii institut de beauté professionnel la. Soo fi dugg see, boo dugg see si kër gi da ngay xam ne fii place liggéeykaay la. Su ma la ubbiloon salle ba nga dugg si salle ak image ba dugg si salle bi nga toog, da ngay xam ne place liggéeykaay la.
Léegi lu tax moom Adji mu mën a yegg à ce niveau là?
Waaw, da ngeen dem ngeen fexe gis Adji, ngeen laaj ko loolu.
Aji fu mu dëkk?
Xaw ma ko.
Léegi yow danga naan mës na liggéey bàyyi la, moo taxoon mu bàyyi?
Waaw, jour boobu noonu daf loon comme dindi ko sa loxo. Dafa am lu ñu ma waxoon ci moom, ma njort ko, ma dàkk ko, mën a fen. Tey jii yow boo toogoon ak moom sa téléphone dina fexe ba rocci téléphone bi xam na si biir portable.
C'est-à-dire que kon professionnel wul quoi.
Non, non.
Kon Lu tax nga jëlaat ko?
Audio yu jàmbur day jël.
Bàyyi ko, bàyyi ko, ma chérie, kaay.
Ay audio jàmbur day jël Transféré nit yooyu laa gisoon si moom pour man changé na. Ma woo ko, xelal ko, ne ko àdduna boo si nekkee da ngay jub yooyu, mais.
Léegi nii xamoo ci fu mu nekk, xamoo ci lu mu nekk.
Non.
Xamoo tamit ñan ñoo ko proposé loolu ak lan lañ ko.
Moom la ñëpp di laajte nag, moom la ko police yi toppee, kan moo ko proposé pour mu dugg foofu ak kan moo ko fay xaalis pour mu daaneel Sonko wala mu andil ko benn problème.
Mais boo nee dafa yegg ci moom ba am ndox ci bu jóge ci moom.
Mais lii moom Waxuma dafa yegg ci moom de.
Non.
Appel téléphone.
Waaw.
La doon wuyu, am ku ne ko baax daanu na.
Waaw.
Moom mu ne ko waaw, mu ne ko indil ñu ko gaaw ñu yóbbu ko hôpital. Te moom aji bu mu génn si kër gi waxul loolu. Bu mu génn si kër gi dafa wax ne man damaa ëmb di jooy. Ma ne ko yow foo ëmbee? Mu ne ma man de damaa ëmb. Man ko ku la ëmbal? Mu ne ma su ma demee naa la expliquer ku ma ëmbal. Yaa ngi may dégg bu baax. Mu dem si guddi gi, même guddi gu Sonko dem, guddi googu la ma wax ne damaa ëmb. Mu dem, bu mu demee ma xëy ma dem police, police woo ma, mooy gendarmerie bu Colobane. Bu ñu ma woowee ma dem toog, mu toog, gendarmerie bi toog. Man ko yow dangaa ëmb. Gendarmerie bi na ko aji de déclaré fii ëmb, daf ne dañ koo violé. Man nag ay yow loo waxoon kër gi ba nga fay jógee ko? Mu ne ma damaa bëggoon a am dëgg moo tax ma ne damaa ëmb. Ma ne ko wér na ko, te loolu bu ma koy wax damaa am seede si kanam gendarmerie baa ngi toog, bind na ko, ajee ngi toog, maa ngi toog. Gendarmerie bi na ko yow kan moo la fay pour nga wax lii?
Yow est-ce que yaakaar nga ne ni endroit bi daanoo amul fii, Sonko mën na fee daanoo, mën na fee éjaculer?
Ah, man de yaakaaruma ko sama àdduna. Loolu moom du ma ko mës a xalaat. Pour man daa ay deal la, parce que Sonko man gisuma si, viwuma si loolu kanamam, gisuma ko ci moom, gisuma si moom ñàkk fayda. Wallaay hanzim ku dee ak sa bàmmeel. Fulla laa gis si moom, fayda. Bu ñëwee day muur kanamam gi, toog nii ginnaaw gi, te loolu heure bu ko defee dafa voyage yi ñëw, mooy indaale benn frotem nga diwal ko si ginnaaw gi mu dem. Loolu laa xam ci moom.
D'accord.
Depuis affaire bi, kon affaire bi mardi passé la, n'est-ce pas?
Mardi passé, waaw.
Diggante boobu ak léegi ñëwaatul, yaayu amul dara lu ci beesaat ci diggante bi?
Déedéet.
À part li ngeen, ban jour ngeen dem gendarmerie?
Mardi bi passé moom aji moo dem plainte bu mu xëyee si guddi gi.
Ci jour bi, ci mercredi.
Mercredi bi, waaw.
Ci la dem
Maanaam si guddi gi lañ yóbbu aji hôpital.
Ah, kon amul yuuxu, amul dara.
Waaw, violé amu fi, yuuxu fi si kër gi nii, sama jëkkër nekk fi, sama néeg a ngi nii.
Ah, sa jëkkër mi ngi nii.
Sama néeg mi ngi nii, mën naa leen ko ubbil ngeen xool, mi ngi nii.
Ah, viol léegi, viol répété yi mu doon wax nag.
Waaw, day fen, peut-être dafa bëgg jox ko xaalis. Man sama jànk ngi nii si kër gi, jànk baa ngi nii toog ci kër gi. Sama doom a ngi ci kër gi. Fii dafa proxy, dafa am salon, maa koy tëj, salon baa ngi nii. Fii massage moo fi gën a tuuti li ñu ciy def, moo gën a tuuti li ñu fiy def. Kon fan la viol bi am? Viol kay dañ lay violé nga yuuxu, mais violé ci biir kër mën na am ko si bit la, mais du fii. Du fii.
Wax na tamit ne que Sonko bu doon ñëw day yore ay arme ak affaire yooyu.
Loolu du dëgg.
Tamit loo ci
Arme si biir kër gi musta am. Heure bu ñëwee maa koy tijjil. Benn yoon la fa muy tijjil, muy korog bu mu fi ñëwee 22 heures. Te 22 heures bu mu ñëwee dama ko teg diir, parce que xam naa ne fenkat, dama ko booleeg beneen masseuse, muy ñaar ñu ñaar pour mu bàyyi xel.
Parce que dafa am loo si njortoon daal.
Dafa am lu ma njortoon, parce que dafay ñëw chaque jour di laaj sama jëkkër bi naan ko waa, parce que mooy jour bu mu waxee waa ji, jour bu mu waxee ak moom na ko Ci téléphone na ko kooku na ko fexeel ba bu fa ñëwee nga indi nga def loo xam ne dañ ko mën a daaneel.
ci téléphone.
Jour boobu mayul kenn jàmm ci kër gi. Chaque jour mu ne Sonko kañ lay ñëw, chaque jour mu ne Sonko kañ lay ñëw. Jour boobu sama jëkkër bi ne ma aji mii am na lu muy programme, parce que aji chaque jour day laaj Sonko kañ lay ñëw, chaque jour kañ laaj. Ma ne ko ah, mun ma waaw. Ma ne ko ah, loolu de maa ne ñemoo ko yàqu vie wu nit di zéro. Loolu ma wax naa ko.